Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin afdalil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man iqtada bi hadihim ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi siyaare ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan sunu boroom ci ngëneelam ak ci yërmandeem mu nangul nu lépp loo xam ne jëf nañ ko te jublu ca ngërëmam, lépp loo xam ne ay rëcc-rëcc nañ la ci sun matadik doomu aadama mu jégal nu ko, jégalaale lu lan séq ak sunu moroomi jaam te àq mën nu caa topp, lépp mën na ko yéwénal. Yàlla na ko def bi barakat Cheikhina Ahmad al Xadim. Waxtaan wi tey dañu koy jëme ci weer wi nu nekk, muy weeru Shaabaan, lëf ci ay ngëneelam ak bin ci nekkee nan war a def ci ak ngóor-ngóorlu. Waaye balan caa egg nag, dañuy joxe ak yëgle goo xam ne ci kilifa gi la bàyyi ko, muy barab bi nga xam ne ci la nu nekk, muy néegub Yàlla boo xam ne ci Tuubaa la nekk, di barabab Cheikhuna Ahmadul Xadim, boo xam ne wax na ci lu waxut ci benn barab gannaaw barab bi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, muy Makkatul Mukarrama ak Madina Munawwara. Waaye fii bokk na ca lam fa wax: wajal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaayi xayri man abad. Yow sunu borom mi nga xam ne lu la soob nga def ko ci ak jàppandal, na nga def sama Tuubaa gi mu mel ni tur wi. Tuubaa texe lay firi. Ñu naa ak garab la goo xam ne ca aljanna la nekk. Ku fa amam néeg ku nekk am na bànqaas bu jóge ca garab ga dugg ca néeg ba, loo soxla ci ay xéewal rek mu dala fa fekk. Na nga def sama Tuubaa gi mu mel ni Tuubaa. Wajalhu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil mahisani. Sama Tuubaa gi Yàlla na nga ko def yow sunu borom mi nga xam ne lépp jàppandi na la, nga def ko muy barab bi nga xam ne moom nga gën a sopp ci kaw suuf, mooy barab bi nga xam ne moom la Moustapha sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp ci kaw suuf. Loolu dàqantewul ak na Màkkatul Mukarrama mel, dàqantewul ak na Madina Munawwara mel. Sunu borom la mu yor du yëngu. Kenn du wax ne ba Yàlla li mu yor du jeex, du yëngu la ñuy wax. Ku ne mën na laa jox ba nga giijal te sa morom du yëg ne sax keneen am na dara. Kon Tuubaa gi jàkka ji ne fi, jàkka ji sëriñ bi wax ci li mu ci wax. Ab jullit di mukallaf jóge ca këram waaj ba ñëw bëgg a jox faratay sunu borom, am lu ko lislaam sant ba muy waajee ca këram ak bi muy dugg ci jàkka ji, ak bu duggee ci jàkka ji nan la war a def, suñuy julli, suy julli te ilimaan ñëwagut nan la war a def, su ilimaan ñëwee ñu dëgg mbooleem lu ñuy def ci ay wax ki jëf, may ko sunum xol, may ko sunum xel, may ko sunuy nopp. La muy wax ca xutba ba lépp nu déglu ko, lu ca da ay ndigal ñu jàpp ne noo ko moom, ñu fas ko yéenaa jëf, lu ca ay tere ñu jàpp ne ci nun la jëm si, ñu fas ko yéenaa bàyyi. Bu fekkee ña nga woon ci lu mel noonu, su fekkee daawuñ def lu ñuy tere rek ñu sant Yàlla. Loolu yi lañ war a nekkee ba sëlmal. Bu ñu sëlmalee mukallaf mu nekk listixfaar nga war a def, baaqiyaat saalihaat, ñaanal sa bopp, ñaanal jullit yépp, daal di yeewi ko. Waaye néegub Yàlla kenn waru faa def lu dul mbirum Yàlla, kenn waru faa wax lu dul mbirum Yàlla. Am na ci loo xam nag ne ak cofeel la xëy na, waaye cofeel bu ànd ak ñàkk xam wala ñàkk a tàggatu mën naa jur ay lor.
Kon sëriñ bi daa joxe ndigal ci ne buñ sëlmalatee, kenn ku nekk na nga def say baaqiyaat saalihaat, say listixfaar, def say ñaan te daldi yewiku, waaye genn kàddu gu bokkul ak loolu, sëriñ bi neen mi ngi ñaan ni ñëpp ne ko daan def nañu ko bàyyi. Ndax gannaaw julli, julli gi nga xam ne moo gën a màgg, bu dee julli goo xam ne nit dafa war a biral, waaye ñeneen nekk ci wetam, dañuy wax sax biral googa na suufee ba nga xam ne moom dana ko mën a dégg, waaye du empêcher ka ne ci wetam. Wala yajuusu li musallin mutlaqa jahrun bi qurbi axara fal yuttaqa. Yow da ngay biral sa julli, jaxtu biral, keneen nekk ci sa wet, na nga biral ga na nga ko yemale ci say nopp, yow nga di ko dégg, waaye bul wax ca kaw, ndax moom am na loo xam ne ma ngi koy def, te boo biralee daf koy jaxase. Kon loolu ndem julli la ñu koy wax, sàkkaa nag nga julli ba noppi nag di yëkkati kàddu ci yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mën na ca am loo xam ne cofeel la, waaye cofeel bu àndut ak xam-xam day indi lor. Kon sëriñ bi joxe ne ndigal, nam ko joxe woon ca jamono yi ca gannaaw, am lu mu wax ne bëggatu koo dégg ci dëkk bi, joxewaat ne ndigal ci ne képp koo xam ne sëlmal nga, booy ñëw na nga def li la lislaam sant. Boo sëlmalee nga def listixfaar ci sa yalu, def baaqiyaat saalihaat ci sa yalu, ñaanal sa bopp, ñaanal jullit yépp, te daldi yewiku. Waaye yëkkati ay kàddu ci biir jumaa ji moom, wax ne na ko ñépp bàyyi. Wasalaam ci googu wet. Weer wi nu nekk muy weeru Shaabaan, sunu borom dafa bind, waaye amul lenn loo xam ne da ko bind yemale ko. Doomu aadama yi def moo leen bind ñoom ñépp, waaye yemalewu leen. Am nañu gënaante. Lan la ñuy gënaante? Mooy ku gën a ragal sa borom te gën a def jëf ju baax. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kon ku la gën a ragal Yàlla ci ragal Yàlla goo xam ne moom la sunu borom reconnaître, ak koo mën a doon moo la gën. La fadla li arabiyin ala ajami wala li ajami ala arabi illa bi taqwa wal amali saalih. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nit ku weex ki gënul nit ku ñuul mi ngir ab der. Nit ku ñuul ki gënul ku weex ki ci ab der. Ana kan moo gën fa sunu borom? Te gën fa sunu borom mooy dëgg-dëgg gën, mooy kële gën a ragal sunu borom te jëf-jëf ju baax joo xam ne mooy firndeel ni kii xol bi ragal Yàllaa nga ca. Kon sunu borom bind na waaye yemalewul. Naka noonu yonent yi nga xam ne ñoom la yónni sax tànn leen, 300 ak nangam, 313 yam tànn, daf leen a gënale. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad wa rafana baadahum darajaat. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo gën ku dul moom, te ci yonent la bokk.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bon noonu yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko jëfandikoo gënal lenn ci bindeef yi ñi ca des. Yonent yi nga xam ne daf leen a tànnoon sax ñuy ñi gën ci bindeef yi, mu am ci ñoo xam ne ñoo gën ña ca des. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nag di kay xam ne moom lañ tànn muy kilifa ñëpp, gën ñëpp. Naka noonee barab yi Makkatul Mukarrama ak Madinal Munawwara ñooy ñaari barab yi gën ñu dul ñoom. Cheikhuna Ahmadul Xadim maa ngi koy ñaan waccal bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatal masuna. Ñaan borom bi tabaraka wa taala barkel ga mu def ca Makkatul Mukarrama ak Madinal Munawwara. Makkatul Mukarrama ndax néegub Yàlla ba fa nekk, Madinal Munawwara ndax jëmmi sallallahu taala sama dégg xam ne moo fa nekk. Barkeel yooyee mu defal ko ko ci dëkkam bii, te loolu rafet na njort bu baax a baax ne ñaan ga nangu na. Naka noonu itam weer yi, sunu borom a bind weer yi, 12 weer di am at, mu tànn ca ñeenti weer yoo xam ne ba lislaam ñëwagul sax arab yi daa nañ ko wormaal ngir ay yëf seen diggante, waaye ba lislaam ñëwee da ko wéyal, tànn ca ñeenti weer yoo xam ne dañ leen a wormaal, muy aw sil qiyaada ak sil xijja, aw diggi, aw tabaski, aw taam xarit ak ndeyi koor. Muy ñeenti weer yoo xam ne dañ leen a wormaal, nga xam ne ñoo gën ya ca des. Nag weer yooyu nag mu tànn ca ba nga xam ne moo gën ci weer yi, donte ne dugul ci asurul xurum, muy Ramadan. Ramadan weeru sunu borom la, du gënanteeg weneen weer. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nag wax ni loo xam ne Usaamatu bnu Zeyd moo ko nettali, mu ne dafa wax Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man de damaa gis koori gàtt nga moom li nga ciy def ci weeru Shaabaan muy baraxlu moo ëpp li ngay def ci weneen weer. Mu ne ko: xanaa xamoo yow Seyd, yow Usaama, weeru Shaabaan muy baraxlu dafa nekk ci diggante yaari weer yoo xam ne dañoo siiw ci ngëneel, muy ndeyi koor ak koor, rajab ak ramadaan. Ba nit ñu baree bari dañuy yittewoo rajab, buñ ca jógee ñuy fàggu ramadaan, daal di jël Shaabaan. Waaye xamuñu ne Shaabaan ci la sunu borom di yëkkati mbiri mboolem jëfi jaam yi yóbbu ko ca moom. Lépp loo ci xam ne jaam jëf na ko te mu sell, borom bi tabaraka wa taala ci weeru Shaabaan la koy jël yóbbu ko fa moom. Sallallahu taala alayhi wa sallam wax ko nag ne ko: damaa bëgg bu nu yóbbu samay jëf fekk maa ngi woor. Loolu moo tax lu bari ci Shaabaan muy baraxlu ma di ko woor. Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu wax na ni Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu weeru baraxlu ñëwee, guddig nasfu Saabaan ñëw, sunu borom day wàcce boppam ba ci jalaalaam ak jamilam, ñëw ba ci asamaan si nga xam ne moom la ñuy séen, mu ne fa ba jant yi so, muy jaxasoog nit ñi.
Di wax ne ana kan mooy sàkku yërmaande ma yërëm ko, ana kan mooy sàkku njéggal ma jéggal ko, ana kon mooy jëf ngir man ma nangul ko. Loolu lay wax ba fajar di xotti mu soog a dem. Nee nag loolu lay wax, waaye ñam ci dul boole daal mooy ñi nga xam ne koo jëmm joo xam ne wal iyaasu billaah eqd dafa ne ci xolam ci jullit ñi ci loo xam ne jëfuñu ko. Eqd ak mbañeel ak noonoo nañ ko jéem a génne ci sunu xol, ndax guddi googu li màgg màgg màgg, sallallahu alayhi wa sallam ne ña sunu borom di yërëm mbaa mu di leen jéggal, ku am ak noonoo ci sa xol ci jullit ñi du ca bokk, feek génne woo loolu. Sayida Aysa radiyallahu taala anha wax na ni guddi nisfu Shaabaan dafa ñëw, guddi bu weer wi amee 14 guddi, 15 guddi ya, sallallahu taala alayhi wa sallam di julli, rukkoo yu yàgg lool, sujjóot yu yàgg lool, léeg-léeg mu sujjóot sujjóot boo xam ne sa Sayida Aysa radiyallahu taala anha wax na ni damaa mujj defe ne dafay nekkatul, ba nga xamee dama ca amuk jaaxle, waaye ma am nu ma def ba yëg ne moom kat sujjóot ba yàgg waaye mi ngi fi. Ne ma dégg ca sujjóot ba muy wax ne allahumma inni a'udhu bika bi afwika min iqaabika wa bi ridaaka min suxtika. Dema dem ba ne ko nag laa uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik, maa ngi muslu ci sa maa ngi muslu sàkku sa njéggal nga musal ma ci sa sànji, maa ngi wujj nga may ma sa ngërëm, maa ngi muy ñaan nga may ma nangam, di lim ci sujjóot bi. Sayida Aysa daal di koy dégg ba mu sëlmalee nag radiyallahu taala anhu sallallahu alayhi wa sallam sëlmal, mu ne ko Aysa ndax xam nga guddi gi ñu nekk mooy gan? Mu ne ko Yàllaa ak Yonent ñoo ko gën a xam. Mu ne ko tey mooy nisfu Shaabaan, guddi la goo xam ne sunu borom da cay def lii da cay def laa, képp koo xam ne góorgóorlu nga laaj ko yërmaande mu yërëm la, soo ko laajee jégal mu jégal la, soo ko laajee xéewal mu wërsëg mu wërsëgal la. Loolu nga xam ne kon guddi la goo xam ne képp koo xam ne weer wi teru na, na nga tàmbali lu ci ñëw bés bu ñëw nga fas yéenaa jëf ba sunu borom yóbbul la ca kaw. Ilayhi yasadul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'u, sunu borom yóbbul la ca fam nekk ay jëf joo xam ne dala ko fay dencal. Bokk na ci weer wi ak màggaayam ci la ñu def taxwiilul qibla jullit yi ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba nu jógee Màkkatul Mukarrama de Madina Munawwara, sunu borom da koo sant muy jublu baytul maqdis. 16 weer wala 17 julli di julli nañ ko di jublu baytul maqdis. Waaye booba itam Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xel maa ngay xalaat Makka ga nga xam ne fa la jógee te baytullahil xaraam ne fa di barab bu gën bu dul moom. Moom itam fa la feeñee ci àdduna, fa la njëkk a wootee diine ji yu bare bari ci ay fàttaliku mu di ko fàttaliku, mel ni day ñaan borom bi daal mu delloo ko ca xibla boobu yi. Waaye dañu am tu lu may dañoo nekk ci ak julli rek, aaya daal di wàcc, aaya daal di wàcc daal di wax ne wa haysuma tuwallu wujuhakum fa wallu wujuhakum satral masjidil haram qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka satral masjidil haram wa haysu ma kuntum fa wallu wujuhakum satra. Nga xam ne loolu ba ci biir julli lañ nekk, waaye ba aaya wàccee dañoo daal di walbatiku dëddu masjidul Quds, daal di walbatiku jublu masjidul haram. Kon tahwilul qibla gannaaw bu jullit yi jullee 16 weer wala 17, loolu ci weer wi la xew, ci nisfu Shaabaan bi la xew. Ci la xewee itam dégg nga fathu Makkata, bañ ci jógee lañ def fathu Makkata bi nga xam ne Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Makka ànd ak mbooloo moom àndal, ñëw laabal Kaaba gi, daane mboolem la fa nekkoon ci ay xërëm, ñépp di wax kalimatu laa ilaha illallah jaa al haq wa sahaqa al baatil inna al baatila kaana sahuqa. Kon weer wi weer la woo xam ne bu dikkee képp ku di julit na nga ca laxasaayu, na nga laxasaayoon ci weeru rajab. Bu koy fee sunu borom mi nga xam ne ci ngëneelam lépp jàppandi na ko, kenn ku ca am pëstéef day loo ca def dana la ko fulal, dana la ko dencal foo xam ne yàggu fa, yàq yeggu fa. Waaye nag nañ wattu bu baax a baax def ci loo xam ne yëfi njistal la, yëfi njistal borom bi du ko nangu. Donte ne julli la, waxoon nañ ko fi, day yebal benn malak ci malaayika yi mu taxaw waxtu woo xam ne julli gi sedd sell na, mu yóbbu ko aras dencal la ko. Waxtu woo xam ne julli gi njistal dugg na ci wala manqué manqué dugg na ci te jéggalu la ko, mu daal di koy taxañ ba mel ni ab téeñ, Malaaka ma sànni la ko ne la su borom amul fu mu def lu bon. Kon nan góorlu góorlu bu baax a baax ba li ñuy def sunu borom rekk tax, bu ci ngisal dugg, bu ci njëggital dugg, bu ci wane lenn lu dul joox faratay sunu borom te sàkku ngërëmam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
الحمد لله الملك الديان الكريم المنان خالق الإنس والجان وغافر ذنب من استغفره ومشعب الخير في شعبان. أحمده سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا أيها الناس، قد علمتم أن الموت قريب والرب رقيب، فما التسويف وقد مضى العمر وأنتم في تيه الغفلة تلعبون. كم تسمعون المواعظ وأنتم عنها غافلون. واعلموا أن شعبان قد أظلكم بأيامه الكرام، فأكرموه ولو بصوم 3 أيام، وتوبوا إلى الله وقدموا بين يديكم صالح الأعمال، ولا تتبعوا خطوات اللعين الشيطان، واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وفي الحديث قال شعبان: يا رب جعلتني بين الشهرين عظيمين، فما لي؟ قال: جعلت فيك قراءة القرآن. الحمد لله الذي لا تدركه العيون ولا تمثله الظنون، وتاهت في كيفية عظمته العارفون، وتحير في أزليته المتفكرون. ولا يقال أين كان ولا كيف كان ولا متى كان ولا أين يكون. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي شرف به الأنبياء والمرسلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله، فبالتقوى تدخلون الجنان، وأنهاكم عن المعاصي، فبالمعاصي تعذبون في النيران. فاز المخفون وسبق الزاهدون والعابدون إلى أعلى منزل ومكان. أحسنوا فلهم الحسنى وزيادة، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. وفي الحديث: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما، اذكروا الله يذكركم، ويغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتيك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.